أيس مني الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. أيس مني الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. نفى لخير الله قبل في اندريه بأهل بدر الأسود كالدري. نفى لغير الله في دكار كل أذى جره مكار.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin.
علمني رحمن سكينة بأنني خليل المدينة.
Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan sun boroom subhanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasul.
برأني الله من كل جالب
Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëw na fii ci Gabon, ci dëkk bu ñuy wax Libreville, di capitale bi, di dëkk bi nga xam ne nii bi ñuy génnee Serigne Touba Xaadimu Rasul di ko génnee Sénégal, ci dëkk bi lañ ko andi muy Libreville. Ñu ñëw fi ngir jeexaat jeexiiti Serigne Touba ak itam nemmikuwaale nekki ni taalibe yi fii, ndax Serigne Touba li ko fi andi woon mooy jaamu Yàlla sun borom subhaanahu wa taala ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Taalibe yi itam nekkin wi ñu fi nekk day jëmmal nekkuk Serigne Touba googu, ndax li ñu fi nekkee mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal Serigne Touba. Serigne Touba bi mu jegee Dakar, ca tefesug Dakar, ci tefes gii la costé si. Ku ne xam na ne Serigne Touba bañ koy jëlee Sénégal, tubaab yi di ko fa jëlee, dafa am luñ bëgg, Yàlla itam am lu mu bëgg. Mu mel ne ci misaal ab xeex la bu doxoon diggante tubaab yi ak diggante seen borom, te suñ borom wax ne mooy gañe xeex bi, wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul makirin. Li tubaab yi bëggoon mooy li ñu def mooy génne ko ay këram, tàqale ko ak njabootam, yóbbu ko fu wéet, fu tumuranke, ngir sànk ak dundam, ngir rek mën a dox digganteem ak sàmm ndonol yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla sun borom subhaanahu wa taala tam bëgg contraire bi, moom li mu bëgg mooy sàmmal ko ak njabootam, sàmmal ko diine yi waa Séné, diine yi ay taalibeem. Ndax gis ngeen jéego yu mag yi nga xam ne nii Cheikh Ibra Faati taxawe na koy ak ñam àndaloon ci sàmm diine ji ak sàmm njaboot gi ak taxawu gannaawam. Waaye itam sun boroom sàmmal ko ak ruum ba kenn du ko mën a faat, ngir mu mën a continuer mission bi nga xam ne nii moom la doon vulgariser, mooy taxaw ci tasaare ndonol yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu mel ne Yàlla moom xamoon na lépp, ndax waxoon na ne wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul makirina. Dañuy pexe may pexe, waaye sama pexe mooy gën a joy. Waaye itam mu mel ne xamal na ko Serigne Touba ci boppam, ndax am na fu mu bind ne fallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri sa nafin bila darari. Yàlla dana ma dimbale, nit ñi danañ ma topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci topp goo xam ne nii njariñ rek la, waaye benn lor du ca nekk. Te loolu waaqi muy réalité yi da ko dëggal. Fi mu toll amul benn continent ci continent yi nekk ci àdduna lu dul da nga fa fekk ñuy jëmmal waxi Serigne Touba jooju, di jëmmal la tubaab ya doon bañ, di jàng alquran, di julli, di woor, di natt asaka, di dem Makka, di dajale seenu ñaq di ko jox Xaadimu Rasuul. Mu mel ne kon leer na ngañaay li moom leer na naññ naññ naññ, ngañaay loolu rek moom la ñuy fësal si. Ndax ku ne xam na ne Serigne Touba moom bind na wax ne ci biñ koy jëlee Thiéyène di ko yóbbu Njaareem, mu ne raamu masiri ila Jurbel la daa lasachin law ayanu sirra ma fi sayri ma raamu. Nee na ñu ngi may jëlee day fee Thiéyène di ma yóbbu Njaareem, Waaye buñ xamoon li nekk ci transfert boobu duñu ko xalaat mukk, ndax transfert bi seen dee la, ñoom seen dee la ak seen lor, di sama dundu gu ba abadan ak sama teraanga ba abadan. Loolu leer na. Fi ñu toll nii Serigne Touba mi ngi dund ba léegi. Ay millions ngi nit ñooy teew ci màggalam, ay millions ngi nit ñooy teew ci màggalug doomam. Buñ ne Serigne Modou Moustapha tudd nañ mboolem màggali doomi Serigne Touba yi, buñ lee Cheikh Ibra Fall tudd nañ mboolem taalibe yi. Kon ak njabootam ñoom ñi ngi dund ba léegi, ñi ngi continuer di dund, ñu ngi leen di fàttaliku ci jamono yu nekk. Teraangaam itam mi ngi yokk jamono bu nekk, lam lañ doon bañ ci moom it mi ngi continuer di am ci àdduna bi yépp, muy taxaw ci sunna Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ko dund di ko dundal. Te man de déggaguma màggalug Merlin wala màggalug doomi Merlin wala màggalug taalibey Merlin, ñoom dee nañ bu yàgg. Moo tax Sëñ Tuubaa ci bayit wam ca tege dane fa sayru mawtun ala man naazau wa azan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu. Ñoom seenug dee la ak seen lor, waaye man sama dund la ak sama teraanga ba faw. Loolee nag fii ci dëkk bii nga xam ne nii mooy Libreville Gabon, lu baree baree bari fi la amee, fi la ko Yàlla sun borom subhaanahu wa taala maye loo xam ne nii wàllu yi yëpp bëggoon nañ ko te mënuñu koo am, waaye itam fi la tàqale ko ak lor ba faw. Te wax na ko ci ay bayit yu baree baree bari yoo xam ne nii mën nañ cee citer yenn. Am na foo xam ne nii dafa wax ne malaktu rabbiya lada limbar wali kulliyati fa durusu taxawuli lil muntaqa quttu lada limbar wali maa qaada li maa gaaba an kulli wali. Am na foo xam ne dane yassara lil muna lada limbar wali man qaada li maa gaaba an kulli wali nafaani naafiu fi limbar wali bi ma bihi yaxbituni kullu wali illa yaqaada mashtaha kullu wali matxiya xayril xalqi fi limbar wali illa ya awsala lada limbar wali xilli wa xibbiya muna kulli wali. Kon loolu fii la amee woon ci dëkk bi nga xam ne nii mooy Libreville. Moo tax bi ñu agsee fi lañ tàmbalee sunu reportage. Kon incha allah ngeen topp ñu ci reportage yooyu, parce que wax naa ne génne googu ñu ko doon génne di ko wéetal ay këram, di ko taqaleeg njabootam, ba Sëñ Tuubaa ne xusuur yi xallat wal ahlu anni tafarraqat, ñoom yooyu sax taxu leen a jóg. La leen taxoon a jóg mooy dox digganteem ak njàngaleem yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu moyen la woon rek, waaye objectif bi moo nekkoon dox seen diggante ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, te nit ñi doon bëggoon ko dund di ko dundulu, te Serigne Touba nekkoon ca ñu bëgg a dox diggante moom. Ñun nag ñu bëgg a ñëw wane ne loolee ñu doon bañ ci Serigne Touba ba léegi mi ngi am ci waa kër Serigne Touba. Kon ngeen toppuñ ci reportage yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يسار للمنى لدى لبرولي من قاد لي ما غاب عن كل ولي لقاد على بدر الأسود من زعزع الواشي والحسود.
Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fas yéene nag xamal ne ginnaaw bi ñu ñëwee démb ba agsi ba noppalu ci alxames ji, biñ xëyee bët set di ajuma, ñu ngi ñëw fii ci jumaa ji di jumaay Serigne Touba ji ñu tabax fii ci Montagne Sainte, fas yéene leen a andil li fi xew lépp. Imam bi nga xam ne nag moo doon jiite ajuma ji mooy Serigne Imam Masayar Fall. Kon ngeen ànd ak ñun ci jullik ajuma googu incha allah. Bismillah.
وسانني أما يجور البلوى كتابتي قبل لدى البحور كفت حياتي حيال المدحور.
أشهد أن محمد رسول الله، هيا على السلام.
لم دوائر فاسقة
Et pour celui qui aura redouté de comparaître devant son Seigneur et préserver son âme de la passion, le paradis sera son refuge. Surah 79, versets 37 et 41.
كان عند الواسعات قادت لك
Alam a'ad ilaykum ya bani Adam an la ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an na'buduni hadha siratun mustaqim.
من الشقاوة ومن كل عتاب أكرمني عند
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
من قادني
Alhamdulillahi allazi la na'budu illa iyyah mukhlisina lahu ddin walaw kariha alkafirun.
ناديته
Nahmaduhu llaha taala wa nastaghfiruhu min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa nusalli ala afdalil xalq wa xayratul xalq almursil linnas kafa bashira wa nasira wa ala sayxina wa wasitna alxawsil wara wa xutba rabani Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala, julli ci yonantam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi jàkkaarloo ñun, su ngeen gisee jataay bii, seen xel war naa dellu ci dëkk boobu ñuy wax Gabon. Dëkk boobu ñuy wax Gabon nag, buñ seetee baatin beeg saaxir si, dañuy delluwaat ca ihtikaaf ba sëñ ba defoon ca fukki fan yu mujjee ci weeru koor woowu, muy bi nga xamante ni am na ndigal ci suñu boroom tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayanteeg moom, mu wax ko lam ko waroon wax. Buñ ci dee détail tay bi, temps bi dafa xaw a xat, waaye ala kulli xaalin fam jaayante woon ak moom ne ko faw natt yi dal ci sa kaw, waaye nag faw nga génn dëkk bi, ndax natt yi mun laa dal ci sa kaw tànk yaa ngi ci dëkk bi, ndax yaa waxoon ne wajaal xarimana xariman aminan wa kun bihi sihi kafilan damina. Sama dëkk bi di Tuubaa nag mook araba dara ci musib di fa wàcc, kon faaw nga génn dëkk bi. Ci la demee Mbàkke Bari, jaar fi mu jaar war a jaar fépp, ñëw fii nag ci Libreville. Libreville nag buñ ko waxee mooy capitalu Gabon. Bi fi sëñ bi yegsee, mi ngi jëkk a wàcc fii ci jàkkaarloog palais bi. Bi mu fa wàccee, wax nañ ne mi ngi julli ñaari rakka. Foofee mu julli woon ñaari rakka, mi ngi tudd ay malaayika. Malayka la tudd, benn magasin la bu fa nekk, ñu tudd ko malayka. Waaye ba suñu jëmmi tey ji xamuñu lan moo waral turu malayka bi. Ba mu fa jógee, mu yóbbu ko fële ca mosquée centrale ci jamono boobee. Léegi ñu ngi koy wax mosquée centrale. Fa la nekkoon ab diir, daan fa jaamu boromam. Jamono boobu sax am na ay néew yoo xamante ni ñu ngi nekk fa wetam, bàmmeel yoo xamante ni guddi gi dañ daan yuuxu bay xaw a sonal sëñ bi ci ay yuuxu. Wax nañ ne aussi foofeet fa la nekkoon, tubaab yi daan ko indil ay dërëm weer wu dee. Bu leen mosaan seen ñëw, sëñ bi daf leen di dogale. Mais nag tubaab bi seen bopp ñoom jàppoon nañu sëñ bi dafa yàkkamtee jot dërëm yooyu. Fekk sëñ bi moom dafay bëggul tubaab bi fekk leen fi muy jaamoo Yàlla, mu dogale leen, ñu jox ko xaalis ba. Sëriñ bi jël suul xaalis ba fa mu ko doon suul. Tey jii mooy ministre des finances Gabon. Lépp lu ñu leen ci mbirum koppar, foofee fa lañ koy lijjantee. Fa lañ ko jëlee nag, yóbbu ko fii ci Rubatul Muqaddasa. Rubatul Muqaddasa mooy montagne sainte. Ab àll bu lëndëm la woon boo xamante ni ay garab rek a fi nekkoon. Jamono boobu église a ngi fi woon ak quartier gi, ndax sëñ bi fu ñu ko saan yóbbu rek, ab église day nekk ci côté bi, quartier gi nekk ci côté benn côté bi. Mu nekk fii di jaamu suñu boroom. Am ci ay jamono yoo xam ne dañ ne ko bu ñu la fekkatee dañ la def pënd, maanaam dañ la fetal faat sa bakkan. Ba ñëwee fekk ko muy julli, ñu marale ko garab gi. Xam naa bu ci kanamee dañ leen wax, dañ leen yóbbu ca barab ba. Bi ñëwee, 10 officier ak ñaar, maanaam ak seen chef, muy 13, comme ni ko sëñ bi bind rek ne waxaabalil waxaabi bi zulasa maa yajulul asrata wa zulasa. Tudd na bis ba, tudd lim ba nga xamante ni moom ñoo ko doon fetal, muy 12 ak seen chef. Ban ñëwee fekk nañ it ay jëmm ca kaw yu war ay fas, sol yu weex. Ñu tiit ne sëñ bi ndax mën nañoo waxtaan, ñii yaa leen fi andi? Mu ne ñii de Maa tax ñëw fi. Ñu ne ko ndax mën ngaa fexe bañ dem? Ñu ne ko waaw. Bi ñu waxtaanee sëñ bi ne ko na yow day as gor nga, ndax loo wax da nga ko def, loo ne doo ko def it doo ko def. Waaw, waaye la ci ëpp solo daal mooy kàmb ga it nga xamante ni mooy yeer mañ gasaloon sëñ bi it fii la woon ci barab bi muy Montagne Sainte. Fa lañ ko dugaloon mu def fa ay fan. Kilifa gu nekk fekk na ko, waaye ci nettali Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na moo soxna Jaara moo ñëw jàpp ci mbagg yi génn ko. Kon daal fii mooy Libreville, fii la sëñ bi waxee ne fii la ma sama borom yombale la lépp loo xam ne gaa yi baax yi bëggoon nañ ko mu jafe leen. Loolu lam ci jublu nag mooy nusul ahlu badar, maanaam wàccuk ahlu badar mu malaayka yi, muy yasarali almuna lada Libreville man xaadali maa xaaba an kulli wali. Xam naa dañuy jox sëñ Babacar mu faram-fàcceel tuuti ci kàllaama nasaraan, ñu doog a dellusiwaat ci waxtaan
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa salawatuhu ala sayyidina Muhammadin xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin wa rasuli rabbil alamin. Comme l'a si bien dit l'imam Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu, lorsqu'il est arrivé à Libreville, sa première zone de descente fut l'embarcadère qui est situé aujourd'hui à l'endroit où est implanté l'immeuble Malaika. L'immeuble Malaika se situe entre la BGFI, la Banque gabonaise et française internationale, qui est l'une des plus grandes banques de la place, et la présidence de la République. Et pourtant, cette présidence n'était pas située à cet endroit. C'est par la suite que la présidence est revenue là-bas. Donc, lorsque le cheikh est descendu, il a fait quelques pas pour faire deux rakas, deux unités de prière, comme à l'accoutumée pour faire les nawafil. Et de là-bas, il a été un petit peu déplacé, comme si on peut s'exprimer ainsi, vers l'actuel siège de la Bourse des valeurs et monétaires de l'Afrique centrale. Cet endroit abritait au temps du colonisateur un camp militaire. Et comme vous le savez, le cheikh était très souvent avec les militaires, mais très souvent également à côté d'une église. Donc, il se trouvait là-bas au camp militaire, où il était interné. Et de là, il se déplaçait vers l'endroit où nous sommes, qui est Montagne Sainte. Avant d'arriver à Montagne Sainte, le cheikh recevait un peu d'argent de la part de ceux qui l'ont déplacé. Et cet argent-là fut enterré à l'époque à la place où se trouve aujourd'hui le ministère des Finances, la zone des Finances, c'est-à-dire le ministère des Finances, de l'économie et des Finances, le Trésor public. Donc c'est là où il enterrait, d'après les versets que nous avons reçus, l'argent qu'on lui donnait. De là-bas, donc, il est arrivé à Montagne Sainte, où beaucoup de prodiges se sont passés. Ici, à Montagne Sainte, il est évident que le colon voulait toujours l'éliminer. La tentative de fusillade a eu lieu ici, avec les 13 officiers qui ont échoué à la vue des gens de Badr qui l'accompagnaient. Ici, à Montagne Sainte, on a creusé un trou pour tendre un piège, pour qu'il tombe là-dedans et ainsi perde la vie. Donc, toutes les tentatives de liquidation ont échoué face à la grandeur de l'homme. Ici, à Montagne Sainte également, il y avait un arbre où se situe aujourd'hui un puits. Et au niveau de cet arbre-là, il a été attaché pour être fusillé. Et comme la fusillade n'a pas réussi, Allah subhanahu wa ta'ala l'a protégé. Cet arbre aujourd'hui a été en tout cas symbolisé par la présence d'un puits que nous allons voir tout à l'heure. Donc en résumé, voilà tout ce qui s'est passé. Cheikh Ahmadou Bamba, vous savez, lui-même, il a pardonné à tous ses ennemis. Il n'est pas rancunier, il a écrit cela et le voyage du Gabon a été bénéfique. L'étape de Libreville n'a pas été longue, mais c'est l'une des étapes les plus fructueuses parmi celles du Gabon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Garab googu ñu ko wéeroon bisub talaata, man mi maa ko gas ba mu mètre genn wàll, ma def ko ci mbàjjum leen, def ko ci wëlis, jox ko sëñ Saaliwu. Keroog ba ma ko joxee, wax na ma ne ba may Saaliwu Mbàkke ba fii may waxee yow, lu ma gën a ni neexe ni lii monsieur su ma ko jox. Loolu laa ci amoon teema. Yàgg naa fi, am naa fi 49 at.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alfursan. Wa radiyallahu an seyqi zuyuqi qutbun rabbani tajiril kumala, ala wa huwa seyxuna Seex Ahmad Bamba Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ki julli yi ñuy teewlu, makkaan mi ñu teew mooy makka bokk na ci bakkaan yi gën a tëdd ci réew mi di réewum Gabon. Ci jaar-jaar yi Xaadimul Mustafa, ñun ñuy sant Yàlla sunu borom mi nga xamante ni moo muy wommat ba teg ñu ci makkaan moo xamante ni Xaadimul Rasul fa la doon jaamoo Yàlla ba ndimbaleel Yàlla fekk ko fa muy ahlu badrin, ndimbaleel Yàlla fekk ko fa muy waajuram mu jigéen yow di soxna Mariama nga xamante ni daa jaamu Yàlla ba doon dekkaale bi Yàlla sunu borom. Ñu sant Yàlla bu baax ci loolu. Kon répétition du ko ci jaar comme ni ko kilifa yi waxee, ndax fi ñu jaar rek ba yëg ci béréb bi foofu mooy jaaruwaay bi. Waaye yasara lil muna la daa libarwali man xaada li maa xaaba an kulli wali dafa doy. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne lii xaada ahlu badrinil usuuda man sahsahal waasiya wala asuuda. Ndax ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam keroog ahlu badrin moom la Yàlla sunu borom mosa wàcceel ay jundul ilaahiya, muy ay malaaka, ay soldaar Yàlla yoo xamante dañoo ngir dimbali rasulullahi ak saxaaba yi. Ginnaaw ba loola jàllee gisaatuñu ko fenn ci taarixul islaam lu dul Xaadimul Mustafa, te amewut fenn fu dul ci makkaan mi ñu teew. Makkaan mi bari na makkaan yoo xamante ni ay nit a ngay dagg ay paas di dem ngir siyaare ji ko, te li ci makkaan mi newut foofee. Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax, Yàlla suñu borom mi ñu wommat ba boole ñu ci mu ñu Xaadimu Rasuul, wabati ko wommat ñu ba teggandi ñu fi, ñu si jéem a sàkku ngërëmal Yàlla ak ngërëmal Xaadimu Mustafa. Daanaka répété yooyu nag ni di fi jaaraat fi kilifa yi jaar ba yëg ci béréb bi, daanaka dootu ko jaar, ndax li ñu war a wax lépp wax nañu ko. Waaw, ñu ñaan yéen ñi nga xamante ni yéen a jël seen i jéego ñëw fii, Yàlla sunu borom mi nga xamante ni mooy jëf ndimbalam. Sëñ Tuubaa waxoon ne Yàlla sunu borom day jox na ma loo xamante ne nii jaam yi yëpp xam nañu ko, walbati ko jox ma loo xamante ne nii mbir mi def mënu ko xam. Waaw, Yàlla sunu borom jox na ma loo xamante ni jaam yi yëpp teg nañu seen bot, ak loo xamante ni kenn ku dul Yàlla mënu ko xam. Ilayya xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Boroom xam-xam yi firee nañu ko nu ne, waaye kon bokk na ci symbole bi Yàlla sunu borom li mu ko jox te mosu koo jox mbindeef du ko dul Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, muy li mu teewug malaaka yi ci béréb bi. Kon béréb bu sell la, béréb bu ñu wuutee Yàlla la, béréb bu ñu sàkkoo Yàlla, mboolem jaamu Yàlla yi. Képp koo xamante ni yaa ngi yëg dara ci tomb bi Yàlla sunu borom, boo fi teewee rek te jaamu Yàlla ñor la, dina la wóor ne am na ay jeexintal yooyu yu fi des ci béréb bi, te boo fi sàkkoo Yàlla sunu borom di nga ko fi am. Waaw, kon ñoo ngi leen di jégalu bu baax, ñu joxaat imaam kàddu gi mu lépp loo xamante ni des na ci mu gën koo jotli, ndax moo ñuy gën a min réew mi, moo ñuy gën a mën a jottali itam ak kàddu mooy gën a jot suñu goog.
Alhamdulillahi rabbil alamin. À propos de Libreville, Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu lui-même a écrit le premier élément: sababu ghaybati anna Allaha arada an anala minhu jaahu wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna khadiman fi dawmi. Le motif de mon départ en exil est la volonté d'Allah le Tout-Puissant, du moins est la volonté qu'Allah le Tout-Puissant a eue d'élever mon rang et de faire de moi l'intercesseur des miens et le serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam pour toujours. Je reprends la phrase. Le motif de mon départ en exil est la volonté que Dieu a eue d'élever mon rang et de faire de moi l'intercesseur des miens et le serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam pour toujours. À propos de Libreville, Cheikh Bamba lui-même, il a écrit, comme l'a dit notre doyen, Yasalil muna lada limbar wali man qada li ma qaba an kulli wali. Dieu m'a favorisé à Libreville En orientant vers moi ce qui était caché à tous les autres saints. Il a également dit: Nafahani nafi'i fi limbarwali bima bihi yaxbatani kullu wali. Le bienfaisant m'a fait profiter à Libreville ce dont m'envient tous les saints. Il a également dit: Illa yaqaada mashtaha kullu wali madhi xayri xalqi fi limbarwali. Mon éloge sur la meilleure créature à Libreville a conduit vers moi ce que convoitaient tous les saints. Il a également dit: mon ami et bien-aimé m'a fait préserver à Libreville, mais m'a fait parvenir à Libreville le vœu de tout saint. Cela nous montre que Cheikh Ahmad Bamba a dépassé tous les autres saints par la volonté du puissant, du Tout-Puissant qui a voulu le favoriser ici au Gabon, plus particulièrement à Libreville. Ensuite, il nous a dit: Li xaadama faralahu kullu wali bi madhi xayril xalqi fi Libreville. C'est après quoi tout saint couré a été conduit vers moi à travers l'éloge que j'ai fait à la meilleure des créatures à Libreville. Donc l'éloge qu'il a fait au prophète sallallahu alayhi wa sallam a fait qu'il a dépassé une fois de plus encore, on ne répétera jamais assez, tous les autres saints. Et pour terminer, il a dit: Malaktu rabbi lada Libreville kulliyati fadruza tahawuli. À Libreville, mon Seigneur m'a fait dominer mon intégralité et tout ce qui peut nuire s'est éloigné de moi. Il a été préservé par Allah subhanahu wa ta'ala. Lil muntaqa qadat lil muntaqa qattu lada Libreville ma khadali ma khaba an kulli wali. Ce que j'ai adressé au prophète sallallahu alayhi wa sallam à Libreville a conduit vers moi ce qui a échappé à tout saint. Alors c'était quelques versets, quelques vers pour montrer la grandeur, pour montrer disons, le bienfait exceptionnel que Allah subhanahu wa ta'ala lui a accordé ici au Gabon. Donc cette place-là, elle est bénite. Cette place-là doit être en tout cas visitée par tous les mourides et pourquoi pas par tous les chercheurs, parce que jusqu'à présent, nos chercheurs ne connaissent pas comme il se devait d'être. Certes, c'est difficile de le faire à 100%, mais nos chercheurs doivent s'orienter à connaître qui est Cheikh Ahmadou Bamba, quelle est sa philosophie et quelle est l'œuvre qu'il a faite ici au Gabon pour être récompensé si fort bien. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barab baa ngi nii, la sëriñ ba gën a bëgg muy jàkka, moom lañ fi mujj def. Li ñu fi wax lépp ni mu ko waxee rek, fii ci Libreville ci la ma sama borom yombale lépp loo xamante ne gaa yi baax yi bëggoon nañ ko mu jafe leen. Tey jii ñu tabax ko jumaa ci lim bu takku, jumaa ju yéeme ji gën a rafet ci Libreville. Kon mbégteem la, mbégtal yonent bi, mbégtal suñu borom tabaraka wa taala. Muy jumaa joo xam ne it ñëpp a fii julli, amul murit, amul xaadir, amul tijaan, mbooloom ku nekk ci dëkk bi di ay ambassadeur, di ay naar, di camerounais, di nigérien, ñëpp fii lañ julli, day fees dell. Kon baatin bi ñëwaat na. Kon la sëñ ba waxoon daal ci ne defal sama kër yëpp mu nekk ay jàkka. Ci tey jii jàkka ju rëy la joo xamante ni àdduna bépp fii jullee. Kon barabu ñaan la, barabu siyaara la. Kon xam naa buñ ca kanamee, buñ jëlee ba pare, dañuy daal dem fële ca teen ba ñu mottali fi waxtaan incha allah.
يقود لي العز أكون له تبشير لا إله إلا الله.
Fii ñu taxaw nag mooy fan? Mooy Libreville. Libreville mooy capitalu Gabon, waaye li fi ëpp importance mooy fii ñu taxaw tey muy ar-Rubatul Muqaddasa. Rubatul Muqaddasa mooy montagne sainte, mooy barab bu sell, mooy montagne bu sell. Barab la boo xamante ni dafa nekkoon montagne, ñu wax tuddee ko montagne mu sainte. Ab église moo fi nekkoon ak ay quartiers yi tubaab yi nekkoon, moo tax ñu tuddee ko montagne sainte. Waaye nag ñun suñu bu jëmi bopp nag mi ngi doog a nekk suñu montagne sainte bi ñu fi tabaxee jàkka ji toll nii. Muy barab boo xamante ni fii la sëñ Tuubaa waxee fu mu waxul, lu mu waxul fenn, ndax fii la waxee ne kat Fii la ma sama borom yombalale lépp loo xamante ni gaa yu baax yi bëggoon nañ ko mu jafe leen, muy yasarali al muna lada Libreville man xaadali ma xaaba an kulli wali. Fii la waxit ne fii la ko fukki officier ak ñett doon fetale. Mu ne wahaba may na ma lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa alwahaabu aji may ji muy sunu borom tabaraka wa taala fi sulaasa, tudd na maanaam bis ba muy talaata, maa yu'jilul asrata wa sulaasa, lu gàccaal fukk ña ak ñett. Kon moom tudd na ne 13 ñoo ko doon fetale. Fii ci garab gi nekkoon fii, fii lañ ko marale woon moom Xaadim Rasul, ndax dañ ko fa fekk ne ko fii day andiwuñ la fi ngir ngay jaamu Yàlla, buñ la fekkete dañ la def pënd. Bën ñëwee fekkaat ko muy julli, ñu marale ko ak garab gi fukki officier ak ñett, kenn ku ne ñu ne ko diiral fii, kii ñu ne ko diiral ci loxo bi, kii diiral ci mbagg mi, kii diiral ci bopp bi. Ba nu ñëwee seen ay jëmm yu war ay fas sol lu weex, ñu tiit. Cheikh ba woo ko, am na ñaari version yu ci am. Bi mu ko wooyee na ko ndax ñi yaa leen fi andi? Mu ne ko ah maa tax ñu ñëw fi de. Mu ne ko mën ngaa fexe ba ñu dem? Mu ne ko waaw waaw. Bañ demee mu ne ko yow day as gor nga, loo wax da nga ko def, loo ne dinaa ko def da nga ko def, loo ne doo ko def doo ko def, waaye damaa bëgg ñu waxtaan. Neewoon nga doo jihaat ak ñun. Wax na ñoom ñaar ay wax yu bëree bëree, waaye ala kulli haal li ci ëpp importance mooy barab bii ñu nekk tey jii. Fii it fi la ñu waxoon ne it fi la kàmb gi nekk, mooy fële ñu jàkkaarloo tey jii. Fi lañ ko dugaloon ci biir kàmb gi nag, dañ ko waajaloon ak mat moo xamee ñu ngi koy boyal ba mu xonq coy, ba mu tàng jëpp, ñu def ci ay bant, da wut ay xob teg ci kaw, wax Sëñ Tuubaa ne ko ñëwal. Sëñ Tuubaa xam ne fii aw yoon la, waaye xam na ne lii ci biir safara la. Mu xam ne suñu borom moo bind safara, moo bind xob, moo bind ñuy taxaw. Mu jaar fa dugg ci biir, ay fan nekk na ko fa, kilifa gu ne fekk na ko. Waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci boppam wax na ne Soxna Jaara moo ñëw jàpp ci ay mbaggam ne ko génnal nga liggéey. Kon barab bi barab bu màgg la tey jii la Sëñ Tuubaa doon ñaan barabam yépp tey def nañ ko jàkka ju mag a mag a mag. Mbooloom ku nekk ci dëkk bi fii fi jullee si, ñëpp fi lañ jullee si. Fii nag mooy première étape bu Gabon, muy Libreville. Fii bi mu fi bàyyi ko mi ngi jaar fu ñu naan Kabla Pesa. Kabla Pesa nag boo xoolee mbindum Sëñ Tuubaa mi ngi wax naan lil muntaxa wajjahtu fii Kabla Pesa, Kabla Pesa maa xat kafaani adwan xubisa. Ci Kabla Pes ci la ma sama borom alagaleen noonu boobu nga xam ne dañ ko domte. Fa lañ ko jële nag yóbbu ko Mayumba. Mayumba mooy troisième état bu Gabon. Mayumba am na fa 5 at. Ci mbind it boo déggee ay mbindam mi ngi wax naan bi ma génnee ci île bi ma amee 5 at, damaa dugg ci beneen île boo xam ne am naa fa 2 at. Kon île bi mu am 2 at fa la mujje. Bi mu génnee ci île bi mu 5 at dafa dugg ci île bi mu am 2 at. Kon île Mayumba bi mu am 5 at fa la jógee dem île Lambaréné. Lambaréné boobu fa la am 2 at, fa la jógee doo ko dem Sénégal. Ci gàttal, buñ dee def fenn fu ne la fa nekk ñu wax ko, day temps bi day gudd, waaye ala kulli ñun fii ñu nekk tey jii mooy barab bi ñu ëpp importance, ndax li mu fi wax fii la ko waxee, waxu ko fenn ci àdduna. Waaw, kon xam naa dañuy jox kàddu gi suñu magum taalib mu fi nekk, sëñ Alaaji Gay Murid Sadix. Moom it mag la cay, yàgg na ci dëkk bi, bari na lu mu fi xam loo xam ñun ñi fi nekk xamuñu ko, mu waxtaan ci moom tam.
Sant Yàlla, sant Yonent bi, sant Serigne Touba, ndax bi ñuy ñëw fii de 17 juillet 65 fekkoon nañ fi ay magi taalibe bi jébbuloon ci sëñ bi, xamoon sëñ bi, ñu doon liggéey ay kërit, mu dimbali leen ca lañ doon liggéeyee. Ku ñuy wax Aliou Sall, góor ak tukkulóor gu newoon fee ca Ndumbaakele, bi muy dem am na 125. Nee na ba muy tabax sama kër gi, sëñ Touba jox na ma 300 ma dugal ko ci kër gi, ba tey ak njabootam nga fa. Ku ñuy wax Lamine Diop te di bàyyi Ndiouga Diop di doomam, te Mamadou Diop bi nekkoon secrétaire général à la présidence it ci moom la jébbul woon. Bon nag garab gii ngay wax it bóot ba man mii maa ko gas ba muy mètre genn wàll, ma def ko ci mbaaj ñu leen, def ko ci wëlis, dem jox ko sëñ Saliou. Keroog ba ma ko joxee nee na ma ba may Saliou Mbàkke ba fii may waxee ak yow, lu ma neexa ni lii nga ma jox kenn mësuma koo jox. Bon nag nu sant Yàlla bu baax a baax. Sëñ Abdou Khadir daanañ ko tàggu di dem Espagne wala fenn, mu ne demal Gabon, ndax ab roqo la ci fii fi Touba. Te boo seetee ci baatin Gabon 28 la, Touba 28 la.
Bon nag ñun ñi nga xam ne Yàlla yonent bi sëñ Tuubaa danoo baaxee lu ne fi, nu sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan di ñaanale ñëpp jàmm am fépp, ñëpp am li ñu bëgg àdduna ak àllaaxira. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Kon mbokki julli ji, comme ni ñu ko waxe woon rek ci njëlbeen, muy xam-xamu taarixu réew mi ak dëkk bi moom mag ñi ñoo ñu koy gën a xam, waaye da dëppoog ne Sëriñ Tuubaa moom xam léppam mondane, ndax daa waxoon ne madla liyal xaqil mubiin maa lil barriyati yabiin wa maa li xayri laa yabiin min busarin wa niami. Madda talal na jox ma xaqil mubiin, Yàlla mi nga xam ne mooy dégg doon déggu biir ma loo xam ne lil barriyati mbindeef yëpp yabin biir na leen war na leen nañ. Kon loolu nga xamante ne lil barriyati yabin nag si la ñuy waxtaan leen ci, waaye lépp sax mënuñu ko xam. Wama li xayri laa yabin, la nga xam ne ku dul Yàlla nag mënu koo xam, loolu nag mënuñu sa àgg. Waaye fi am na fi ay ndexinteef yoo xamante ni wama li xayri laa yabin lay doon, mooy loo xamante ni ku dul Yàlla mënu ko xam. Mu bari ay tur yoo xamante ni sëñ bi jox na la ko fi, muy la Libreville gi ñu ne, muy béréb bii nga xamante ni ci la waxe woon ne ila nasrina xad jaahu maxuyulihimi wa xaafal hida minhum wa maalu ila salami. Nee na ahlu badar de ñëw nañu, waaye du ñëwuñu jëmi kese, ma xuyulihimi seen fas ya la ñu war. Wa xaafal hida minhum, noonu ya dañu leen a ragal ba daw ba ñu leen gisee keroog. Wa maalu ila salami, di lijjanti sax nañ ñuy defati bu jubóog man. Waaw, kon bu béréb bi la xewoon muy makkaan mi ñu taxaw. Waaw, nga xamante ni neewaa na béréb bu mel nii li ma ko wax woon ci commencement. Béréb bee ñuy wax Lambaréné Mayombe, ni ko al imam waxee, moom lay doon tudd ci bayitam yi di ko wax al Bahfali. Nga xamante ne dañoo wax ne askan ya fa dëkke woon ñoo tuddoon al Bahfali yoone, ñoo tuddoon askan wa ñoo tudd noonu. Béréb bee mu amoon 2 at ñu koy wax Lambaréné, moom lay wax Galbi yoone yi, ndax borom xam-xam yi dañu ne la mu fa jànkonte ci coono la 2 at yay gat-gat yéeme na. Boobu neewaa na sax lu muy tudd tur rek ba wala boog man gis bariwul lu ma ko gis, da si ëpp askan wala tudd rek muy Galbi yoone yi. Kon ñu xamee ne li ñuy dégg ci xasida mu koy wax galwa mooy Lambaréné woogu la sëñ bi wax, li ñuy dégg itam mu koy wax Bahfali mooy Mayomba googu mu xamante ni fa la amee 5 at, te wax ne foofee de la mujj mel ni jant, maanaam tiim góor Yàlla yi yëpp, ku bañ ak ku nangu itam di jëriñu si moom, ndax jant bi moom boo bañee boo nangoo itam foo ngay jëriñu si moom, ndax daa tiim ñëpp. Noonu la mu nee na loolu nag mel ni jant nag mu ngi ko amee woon fa Mayomba ba. Kon nag sant nañu Yàlla bu baax, ni ma ko waxee woon rek, duñ di ko sa wax, muy bëgg koo am taxut nga am ko, muy Yàlla sunu boroom ci coobareem ak nameelam la ñu ñoddee ba indi ñu si makkaan mi, ñu fi jéem a góorgóorlu te ñaan Yàlla sunu boroom si jib jéem mi Xaadimu Mustafaa, lépp loo xamante ni taxawu nañ ko fi ak jaamu Yàlla mu doon lu sel ngir jëmmi Yàlla, Yàlla sunu boroom nangu ko mu dëppoo ngërëmal Xaadimu Mustafaa. Waaw, ñoo ngi jéglu bu baax tey jàllale kaddu see imam.
Bismillah, barke borom Tuuba, wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Li ñuy jotlee suñuy cadre rek mooy seere bi ñu bëgg a def ci Sëriñ Touré. Bi mu fi ñëwee alxames fekk ñu jàng alxuraan fii ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji, ndax bu leen fàttali, bu ngeen fàttalikoo guddi àjjuma gu ne fii ci jumaa ji dañ fiy jàng kaamirub guddi àjjuma. Bi ñu fekkee ñu koy jàng dafa ñëw laaj ci jukki yi jàng. Bi mu jàngee ba pare mu présenté ma boppam, mais man la ñuy wax ku ñuy wax Touré, maa ngi jógee Sénégal waaye jarbaatu Serigne Saliou Touré la. Bi ma nee nag jarbaatu Serigne Saliou Touré la, laa ne ko yow de ñett war na la, laxasu doon taalibe Serigne Touba, mu ne ma waaw. Ma ne ko dem jàngi wuti xam-xam, mu ne ma waaw. Ma ne ko nag jóg ñaxtu tànk Serigne Touba comme nii ngay def ci ab télé wala ab rajo wala ab surna lu mu mën di doon. Mu ne ma loolu kon aw sas la. Ma ne ko daanaka jaruñu la ciy sant, jaruñu la ciy gërëm. Alxuraan jooju mu fekk ñu koy jàng fii ci Gabon nam Serigne Touba waxal boppam ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillaahi bii sàkkantu. Wax na ne yaa kitaabal karimu anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Maam Sëriñ Tuubaa ci boppam bàyyi laat ne na lépp lu ñu masaa jox Sëriñ Tuubaa tegal fee la lay wax. Bu dee alxuraan mu ne ñokket jóg taaw ko jël ko ñaari loxoom. Kon moom Sëriñ Touré fii ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji alxuraan la fekk ñuy jàng, mu ñëw bokk ci njàng mi soog a tàmbali liggéey. Ma seereel ko yéen ñi muy liggéeyal si, xam ne moom alxuraan la fekk mu dugg toog wane ne doomu daara la, bokk ci liggéey bi. Bi ci des mooy dëkk bi ñu ngi fiy jàng alxuraan Yàlla jooju ma wax ak xaside Sëriñ Tuubaa yi mu bindal boppam. Sëriñ Tuubaa wax na ne xaside yi nañ koy jàng di ci góorgóorlu, ndax moom ci boppam daana wut ñu ko daan jàngal, di ko bind, di ko defarlu, di ko toppatoo ba gis ngeen ni Baay Laat Mbàkke defare fa la ñuy wax daaray Kaamir.
Nga xam ne alxuraan ak fa noo ko bëggee ñu leeral la ko, tegal la ko, xasida yi Sëriñ Tuubaa ya tege ba lu Sëriñ Tuubaa ma sa bind ñu toppatoo ko, sàmm ko ba xam ne lii mooy xasida ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne xasaayid yi taduuru awnal arsi baynal kiraami abisil til arsi. Sëriñ Tuubaa ci boppam neen sama xasida yi ma nga ca aras di wër ànd ak malaaka yi wër aras. Kon maanaam xasida yi bayit bu ne Sëriñ Tuubaa génne na ko ci bëgg ñu fonk xasida yi. Kon sama wàll foofu la jëm, mooy ñu fonk alxuraan ji, fonk xasida yi. Bi ci des mooy dëkk bi noo ngi fi, ab àll ñu nekk fi, waaye comme ni ko sama baay Mouride Sadi waxee, ab ruq la ci Gabon, ab ruq la ci Sénégal. Kenn ku nekk yaa ngi takk sa ndigg di xëy di liggéey. Ndax Rasulullah nee na sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci yéen jël ak buum dem ba ci àll ba mu for ay mat, takk ko ba mu dëgër, mu jaay ko am lu mu dundale njabootam, moo gën ci moom muy laaj nit ñi ñu jox ko ak ñu xañ ko. Kon ma seere leen ne taalibe yi Sëriñ Tuubaa yaa ngi ci dëkk bi di jàng alxuraan yàlla, di jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa, di góorgóor, di liggéey, di dunde seenu ñaq, di joxe adiya, di joxe seen dépense. Lii daal la fi waa kër Sëriñ Tuubaa nekke. Ñoo ngi laxas topp ci ginnaaw imaam yi, lépp di Sëriñ Tuubaa, dala ci Sëriñ Tuubaa, yem ci Sëriñ Tuubaa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërëjëf borom Tuubaa.
Alhamdulillah wa salaatu wa salaamu ala rasul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. La place où nous sommes aujourd'hui nous fait penser à ce que Cheikh Abdou radiyallahu anhu a écrit: Wahabanil wahabu fi thulatha ma yukhjilu ashara wa thalatha. Il dit que Allah le Tout-Puissant m'a octroyé ce qui a donné la honte à 13 un jour de mardi. C'est que sont ces 13 les officiers qui ont tenté de liquider. Parce que, comme vous le savez, parmi les 285 épreuves qui correspondent aux 285 versets de la sourate La Vache, sourate Al-Baqarah, parmi ces épreuves donc, figure la tentative de fusillade. Et cette tentative de fusillade a eu lieu ici un jour de mardi. Et Cheikh Mohamed Lamine Diop Dagana a dit que, il a demandé Cheikh Ahmadou Bamba anhu, les gens de Badr qui sont venus ici le secourir, est-ce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam était avec eux? Il a répondu qu'il était leur chef. Il faut voir, il va au Nadim, c'est écrit là-dedans. Donc c'est là où nous sommes que Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu a échappé à cette tentative de fusillade. Et malgré cela, à la fin de toutes les épreuves, il a dit j'ai pardonné à tous les ennemis, donc à tous les colons qui ont tenté de le faire disparaître. Là où se trouve le puits, c'était un arbre qui était là. Et au niveau de cet arbre-là, la fusillade a eu lieu, elle a échoué.
مد لي الأنوار عند ظلمات وسالمين من كفاني سدمات. سادتي لا إله إلا لزهران ذوي الملائكة لم يروني عند ذوي الخمور سوى رضا باق له أموري. طهرني الله لدى أهل الكتاب من الشقاوة ومن كل عتاب. أكرم.
الله من كل كريم أكرم من أمه خاد له تكرم أسلم له كلك أن إيماني ولاسم الإحسان للرحمن واجه بي سكر بلا كفران تكفى إصابه مع النيران. الله من كل كريم أكرم من أمه خاد الله تكرم أسلم له لك عن إيمانه ولازم الإحسان للرحمن. واجه بي شكر بلا كفر فيسا ما نيران. بسم الله الرحمن الرحيم.
علمني الرحمن في سفينة بأنني خديم ذي المدينة.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar tey ñaan Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér. Jotaay bii nag ngeen ñëwoon sàkk ko ci ñun, mu jëm ci doxalinu mbokki taalibe yi nekk fii Touba Gabon. Dañ leen ciy sant bu baax, di leen xamal ni fii ñu ne day di Touba Gabon, sunu borom dafa defoon Sëriñ Touba Xaadim Rasool yaakaari jaam ñi moom leen fi indi woon. Ca li ko waraloon di ñaari pas-pas yu wuute, pas-pasi tubaab bi ak pas-pasi sëriñ bi. Pas-pasi tubaab bi jëm ci àddina, pas-pasi sëñ bi kenn umpalewu ko jëm ci sunu borom. Muy ñaari pas-pas yoo xam ni danoo wuute lool ba ci taarix ñu dem ba ay jooyante am seen diggante. Ñoom tubaab bi sunu borom def ci yooyu jamono ñu yilif Afrique noire gépp, ci leen déporté Serigne Touba, jële ko Sénégal gënu dëkk, indi ko ci réew mi ngir jublu ci ni dañ koy sànk. Waaye nag na ma ko waxe woon ca njëlbeen ga rek, sëñ bi ginnaaw daa amoon ndimbalul sunu borom ba pas-pasam wuuteeg pas-pasu nasaraan yi, moo tax sunu borom dimbali ko dimbal gu wér. Lool nag ñun ñii ñoo ngi ciy dund, ndax suñ demee 100 at ginnaaw bi fi sëñ bi jógee, sunu borom def taalibe mi ñëw fi, maam di ci jeexatu li nga xam ni moom la fi sëñ bi doon liggéey. Ñu dem ba barab ba nga xam ni fa lañ teewoon sëñ bi ca Montagne Sainte, mu dem ba bokk ci moomeelu sëñ bi. Ba tey jii ñu def fa jumaa joo xam ni maam ci xayma lu ëpp milliard ak genn wàll dem na ci. Kon day mel ni kon la sëñ ba bëggoon moom, alhamdulilahi rabbil alamin, suñ borom defal na ko. Te it murit yi ne fii yemuñu ci loolu, ndax am nañ fi ay daayira yoo xam ni tey jii fan koy defee ci moomeelu Serigne Touba la bokk, di ay terrain yoo xam ni dañ koo jënd defar ko, di fa jàng alxuraan ak xasaayit, di fa tarbiye ay tuut tànk, di fa yar ay mbooloo. Ba ci barab bii ñu ne di Touba Galas, yàlla def na 3 at ci ginnaaw, wax dëgg fa yàlla wecceeku nan ko ci valeur u 65 millions ci ndimbalul Serigne Touba. Bëgg fee defar tamit ab centre culturel islamique boo xam ni dañ koy duppe sëñ bi, muy doon centre culturel boo xam ni dana doon barab, dana am barabu jàngalekaay boo xam ni tout tànk yi nga xam ni danoo bokk ci yoon wi ca ne ci réew mi danañ fi mën a ñëw di jàng. Dana am tamit ay kàggu yoo xam ni maanaam ci ñi déggul wolof lool mën na ni daara bibliothèque lay doon boo xam ni mbooleem ñi nekk ci réew mi ca nu bokk diine wala ñi nga xam ne ay gëstukat la ñuy doon bëgg a gëstu ci yoonu mouridisme, danañ fi mën a ñëw fekk fi téere yoo xam ni danañ mën a gëstu ci fànn woowu. Loolu tamit am nañ yéene def ko ci barab bi ñu ne. Am nañ yéene tamit def fi salle polyvalent boo xam ni lu mat 600 nit danañ fi xaj, yoo xam ni maanaam pour événement yi nga xam ni murit yi dañ koy faral di am ci réew mi, loolu mën a jàppandi. Am nañ yéene tamit Defar fi dal yoo xam ni dal yu murite lay doon, ndax sunu sang yi nga xam ni dañuy faral di ñëw ci réew mi, su ko defee su Yàlla defee ñu ñëw fi, ñu mën a daj, ñu mën a dal ci barab yoo xam ne day doon barab yu murite. Loolu bokk na ci liggéey bi nga xam ni murit yi ñoo ngi koy liggéey fii ci Gabon. Du tee it nag ay bis bu ne danañ fi daje lu mu néew néew ñaari fan, ñaari fan yoo xam ni danañ koy daje ci daayira yi. Li ci ëpp nag di guddi àjjuma yi ak dimanche ci ngoon. Daje yi daje yi lislaam dong la, ndax daje la yoo xam ni jàng alxuraan lañ ciy def, jànge xasaayit, yëkkati sunu ñàkk def ko àddiyee Sëriñ Tuuba, ak li nga xam ni tamit xame nañ ko murit yëpp, muy solidarité. Solidarité boobu mooy mbokkum taalibe boo xam ni sunu borom def na mu am ay jafe-jafe ca bokk ci daayira yi, ñëpp jàpp ci ba mu jàppandi. Wala su fekkee ni tamit dafa am bisu bànneex boo xam ni day bis bu nu war a bokkit, muy xeeti ceet yi nga xam ne ay xeeti ngénte, xeet yooyu xam ni ay événement la yoo xam ne day dund ak noonu ñun. Yooyu it su fekkee ni am mbokkum taalibe la, ñëpp dem fa saafonteeg moom, jàpp ca ba du day mel ni daanaka moo nga ca réew ma. Loolu tamit daa bokk ci liggéey yi nga xam ni ñoo ngi koy liggéey fii ci réew mi di Touba Gabon. Te it liggéey boobu it yemul fii ci Libreville, amaana da ngeen fee ñëw, waaye lu yaatu la léegi ci réew mi, ndax daayira yooyu soo demee dëkk bu mel ni Kulaamotu am na fa, fu mel ni Lambaréné xam ni sëñ bi def na fa 2 at, tey jii daayira Sëriñ Touba am na fa. Fu mel ni Port-Gentil xam ni Cap Lapez fa la nekk, foofu tamit daayira bu mag nga fa boo xam ni lii ñuy def fii ci Libreville loolu lañ fay def, muy jàng alxuraan, jàng xasaayit, yëkkati sunu ñàkk joxe àddiya, di dimbalante ca Serigne Touba dong tax. Waaw, tuut tànk yi nga xam ni tamit dañ fiy faral di ñëw, ca amagunu xamagun fi kenn nit, ñu ci ëpp suñuy soog a ñëw ci daayira yi la ñuy dal, am fi ay diir ba gën a miin dëkk bi, soog a wut ay màkk seeni màkkaani bopp yoo xam ni danañ ca mën a nekk, daal di continuer seeni liggéeyu bopp. Daayira bi daal loolu lañ fiy dox, di ko dox ci dëkk bi. Mu mel ni daal li nga xam ni mooy wàllu social lu fi am solo la, lu ci am solo la ci mboolooy murit yi nga xam ni danoo ne ci réew mi. Te loolu diine moo nu ko wax, ay nit su nekkee danoo war a jàppalante, di dimbalante ci lislaam, ci wax ju baax ak ci kàttan ak ci xel mu rafet ak ci wërsëg. Loolu mooy li nga xam ni fii ci Gabon daayira yi nga xam ni ñoo fi ne, lu ci ëpp ci loolu la ñuy dox. Di sant rek, di leen sant yéen it, di leen xamal ni seen liggéey bi liggéey buñ rafetlu la. Yàlla ngeen ci tasanteeg ngërëmal Serigne Touba.
يسار للمنى لدى لبرولي من قاد لي ما غاب عن كل ولي لقاد على بدر الأسود من زعزع الواشي والحسود.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ummatihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen fas yéene jottali ay kàddu yoo xamee ne bii mu ngi ko ci kilifay barab bi, muy daayira Matlaboul yaa di Matlabul Fawzayni. Tàmbali ko nag ci bi nga xamee ne barab bi ñu ngi koy sàkku, sëñ Murtala na ko Yàlla dolli leer, moo nu joxoon ndigalal dem leen ngeen ut barab boo xam ne bii jàmm fa am. Ba nu jógee rek seen borom def ci tawfiix ñu am barab bi. Bañ ko amee it dañu jàpp ne dañ koy luyee di fay, waaye boroom kër gi di ab jullit xamal ñu ne moom daal bu fekkee ne dañ fiy liggéeyal sëñ Tuubaa moom Fay gi moom mën na koo bàyyi. Ñu nekk ca loola ba ab diir, xel mi na si jaay barab bi. Ba mu ko defee, taalibe yi takku, ñu waxtaan ak moom ba juboo, daal di koy jënd, mu nekk titre foncier. Ah, ñu woo taalibe yëpp, ku ne dugal ci saw ñaq, ñu def ko ba mel ni mu mel. Te am na nag yeneen yoo xam ne it fas nañ ko ci ne def, muy barab bu ñuy jànge di fi jaamu Yàlla. Daayira nag lañ fiy def dimanche bu nekk, alxames yëpp lañ fiy def guddi ajuma. Bu ñëwee, li ñuy jëkk a def mooy jàng alxuraan, jàng xasaayit, su ko def li ñuy def. Xew-xewi diine it, ay màggal ak kër goo xam ne gi xew la nag, bu ñëwee fii buñ koy def, la ñuy jëkk a def mooy jàng alxuraan, jàng xasaayit, su ko def loolu la ñuy def. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, ndax mag ñi fi nekk de, wax dëgg Yàlla, ñoom am nañu Pastef, ndax ginnaaw bu ñu jógee ci liggéey ba rek, fii lañ jubal ci barab bi, fi la ñuy jullee timis ak gee, nu jàng. Ñi nga xam ne seen diine am na lu ci leen ci lënt, ñu jàngal leen ci. Ñi nga feregul ijji te bëgg a fer ijji, ñoo ngi ñu ngi fi. Ñoom ñëpp nag, ku ci nekk, wax dëgg Yàlla, la nga sàkk woon Yàlla def na am nga ko. Ci loolu nag ci la ñu nekk ba nëgë ni. Waaye li nga xam ne moom moo gën a yéeme ci barab bi moo di ñu xam ne sëñ Mourtala nag su borom doon leer moo ngi tegaloon xeer wi. Ah, lépp lu mu ci waxoon nag, gis nañ ci lu xam ne lii ëpp na suñu njort. Loolu moom maanaam mbiram barab bi, xam naa suñu noppee wax Seydina Cheikh Jabaay mu gën ko leeral. Waaye lu ñu bëgg a xam ne rek mooy barab bu Gabon dafa nekk ci Afrique centrale, te ku ne xam ne bi ñu fi indi sëñ bi, tubaab bi moom li mu bëggoon moo doon fay lislaam. Waaye bu fekkee ne nekk nga Gabon ba gis dëkk bi ni mu tëddee ak li fi nekk ci ay jàkka ni mu toll fi mu nekk ak li fi nekk ci ay juma ak jullit li niñ ci toll, nga xam ne dëkk bi bokk na ci organisation bi nga xamante ne mooy mondial la te l'islam ñoo ko yor. Te ku ne xam na ne boroom dëkk bi bi muy jël dëkk bi newut jullit. Lan moo ko xiir ba mu wëlbati ku nekk ab jullit? Lu toll si 40 at ak nangam dëkk bi nekk na ko, amul benn yëngu-yëngu lu may jàmm ak salaam. Te ba tey jii it jàmm gi day yokk. Kon loolu jàpp nañ ne nekk bi sëñ bi nekkoon jeexital na lu bare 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 ci dëkk bi. Moo tax ba ñenn ci taalibe yi jàpp nañ ne dëkk bi, li tubaab yi wax naan man patrie mooy suñu deuxième patrie, ndax am na lu bari loo xam ne bii gis nañ ko fi, te xam nañ ne nekkuk sëñ bi nekk na ci, maanaam ak jeexital lu bare bare bari gis nañ ko fi. 40 ans de stabilité, nga xam ne dëkk boo xam ne bii ñi ko wër ñëpp, bu ne dëkk bu ne yëngu na, waaye fii moom jàmm rek fi am. Kon ñu ngi doole sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, te naan jërëjëf Sëñ Tuuba. Fii mu nekk, xale yi fi nekk ñi ci mokkal alxuraan bari na. Kaamil bu ñu ko tegee ñu jàng leen ko 15 minute ngi jàng ko. Te am na jamono ñun ñi fi yàgg, bu ñu masaan bëgg jàngalu kaamil, dañuy dem ci awsa yi fay leen 10,000, te njàng ma benn kaamil lay doon. Kon bu mu toogee ba xam ne léegi jàng 10 kaamil ci 3 waxtu daf noo jàppandal. Kon mu sant Yàlla bu baax, loolu na jërëjëf Sëñ Tuuba. Wax naa ne 76 jumaa ji ma fi jëkk a jullee, Ñetti sàppe lañu am te costume laa soloon pour mën a génn ci dëkk bi. Tey li fi nekk si ay jàkka ñaata la ak i juma? 300 et quelques jàkka, 185 juma yi ñuy jullee. Boobu 76 la woon, 76 ba léegi. Benn jàkk laa fi xamoon, muy mosquée centrale, ñëpp di fa jullee jumaa ji. Na gën a si boo ko xoolee kon mu ngi yokk, mu ngi yokk. Daayira yi it benn doo nga fi nekkoon. Fi mu nekk am nañu daayira Libreville ñeent, Port-Gentil am na, Franceville am na, te yooyu yëpp amu fi woon. Kon nag maanaam l'islam moom, murit moom wax dëgg Yàlla moom muy gën a yokk moom. Taalibe jàmbar lañu, ñu ngi doole sant Sëñ Tuubaa.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barke Mam Borom Tuubaa mu tedd ma. Asalaamaaleykum bokki taalibe yi fi jot a teew. Asalaamaaleykum bokki jullit yëpp. Maanaam nag fi ñuy tàmbalee rek nga xam ne loolu moom daa mel ni sànq bi nga ko waxee daf maa xaw a def ab jël, mooy di laaj ndax lislaam ji dafa bloqué bu wala dafay dox. Ñu di la xamal ne loola moom ñun ñi fi nekk xam nañ ne te xam ne ñoo ngi fi agsi at mi ñu fi agsi woon ak ni muy doxee ci yoonu murit ak lislaam, xam nañ la loolu la dara taxawu ci, lépp a ngi dox te xam jëpp nangu nañ la Sëñ Tuubaa la, loolu gëm nañ ko. Ndax li ko def mooy barab bee nga xam ne tey moo nekk ñu def fa juma joo xam ne ji ñu nga tudd Montagne Sainte. Montagne Sainte loolu niñ koy leerale mooy tund wu sell, waaye loola ba fa Sëñ Tuubaa nekkee rek wala bi sëñ bi duggee ci réew mi booba la barab ba sell. Muy barab boo xam ne bii xam nañ xel ne sell ak lii fa am tey war faa am moo taxoon Sëñ Tuubaa ñu yóbbu ko fa. Te tamit booba foofa ñun fii nu nekk léeg-léeg dañuy génn ci àll bi di dem ci fu mel ni ay réserve présidentielle, foo xam ne fii ay dex ñu ay dex lay doon, ay bif di fa daje ak i gaynde ak yëpp rab yëpp rab yi nga xam ne yëpp dañuy lore ñu di fa daje. Te barab bee nga xam ne fi la jumaa ji nekk jamono bi ñu fi indi Sëñ Tuubaa noonu la meloon, dara nekkutoon foofu ci diggante présidentielle googu ñu wax boobu amu fa. Montagne Sainte googee digganteem ak présidentielle foofu yëpp ndoxum géej gi ak ndoxum dex gi moo fa daje woon. Rab yi di fi ñëw di fa naan, loolu moo tax ñu yóbbu fa sëñ bi. Dara jubluwuñ ko lu mooy sëñ bi bu ko fi rab yi fekkee lañ bëgg ci moom ñu rab yi defal leen ko. Loolu wér. Mbir mi di dox dox gi nag leer na naññi. Fii ci barab bii nu nekk rek war nañ cee xamee ne mbirum sëñ bi moom taxawut, mu ngi dox. Ndax li ko def mooy néeg bii nekk ci sama wetu càmmeñ rek, Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, Yàlla sunu borom yokki leeram, fii ci réew mi fi la mujj fanaan ci réew mi, fii ci barab bii ma nekk di barab boo xam ne bii mu ngi tudd Cheikh Saliou Mbacké, mu ngi ko tuddee xasida ak Matlabul Fawsayni. Matlabul Fawsayni la ko tuddee. Barab bii nag di barab bu doy waar, ndax barab bi dafa am ku baax a baax a baax laata ñu ciy jot, dafa am ku fi dëkkoon koo xam ne sët la ci Cheikh na Ahmadou Mbacké Xaadimu Rasuul, ndax doomi sëñ Omar Bousso la, ñu koy wax sëriñ Bousso bi. Yàlla dafa defoon mu ñëw dëkk fii. Bi mu fi dëkkee, góor googu nga xam ne moo ñu jox kër gi te sëriñ Badara tudd ko léegi, muy góor gi Sakari, gis ne day moom day murit day am na lu mu ci daan dégg, waaye kii de jëmm ji de ni mu gis muy doxee moom lu ko yéemeel, lu ko yéem la ak li ñu daan wax ci murit. Sëriñ bi ne ko man de dama bëggoon sax nga may ma bu ma mënee am aw sàkkit woo xam ne wii day dox sama digganteeg yéen, xam naa ndax kersa geeg yu ni demee rek. Góor gi ne ko kër gi loo fi bëgg di nga ko fi am, dinañ la ko fi may. Ca loola la ñëwee ñun ñii, comme ni ko sëñ Badara waxee, bëggoon barab boo xam ne bii doon nañ ko distance kilifa yëpp ba mu àgg Cheikh Mourtada Mbacké, ñuy wut barab ba ak si fii nu nekk. Ban fi ak si góor gi Sakari bi ko sëriñ bi waxee ne ko barab bii ci sama ginnaaw fenêtre bii de laa bëggoon bu ma ci mënee jot pour ñu nga jox ma ko. Góor gi ne ko loo koy doyee? Mu ne ko dara lu mooy def fi mbaar moo xam ne mii bu waxtu jàng Alxuraan jotee wala xasid wala julli ñu di ko fi def.
Mu ne ko danga may may ba sama soxna si ñëw. Bi soxna si ñëwee mu laaj ko ko, mu ne ko loolu nga doon wax de nangul nañ la ko. Sëriñ Bousso be moom sëñ Omar ne ko waaw léegi kon loolu lan laa ci warloo bu weer deewee? Mu ne ko nun barab boo xam ne bii dañ fay jaamoo Yàlla, amuñu lenn loo xam ne dañ ko ciy warlul, def nañ ko, def nañ la ko fi sabilillah, muy sëriñ Bousso bi moom. Kon daal doxuk lislaam fii daal li ma ci itte woon rek mooy ñu laaj ba xam mu ngi dox am déet. Dox gi moom wér na ñëpp ne mu ngi dox, mu ngi dox bu baax a baax. Lislaam baa ngi dox. Ajjuma yi dañoo mujj libéré juma yëpp, fu mu waay neex julli ajjuma. Te nii ko sëñ Badara waxee booba benn juma rek lañ daan jullee. Léegi mujj na mbooloo mi doxuk lislaam tax na ba dañoo libéré juma yëpp ñu fiy julli. Waxtu julli it bu jotee dañuy libéré julli yi, juma ji ñuy jullee it rek, ju ñuy jullee ajjuma rek dañuy maye nañ digal ñu di fa jullee léegi. Donc rawatina nag suñ juma jee nga xam ne Yàlla sunu borom def na ñi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique centrale te di ay imam daje nañu wax ne jumaa jii de mooy jumaa ji nga xam ne mënees naa jël baaraam teg ci waat ne jëm Yàlla ji moo tax. Te loola ab murid waxu ko, ab sénégalais waxu ko, ñi nekk ci Afrique centrale te di imam ñoo wax loola. Ñu ne ndax gis nañ ne bi fi sëñ bi ñëw ni nga xam ne ni lañ ko fi indee woon ak ni mu fi nekkee woon ak lii ci mujj tey, kenn du mën a nattable ni lii Yàlla rek moo tax, jumaa ju Yàlla tax a ngi nii. Loolu waa Afrique centrale ña di imam yi ñooñu ñoo seede lool. Kon xam naa dañuy taxaw foofu daal te xamal ne la daal l'islam moom mu ngi dox bu baax a baax. Te nun nag wax dëgg Yàlla lanuy mën a xam rek mooy ñëw gi fi Sëñ Tuubaa ñëwoon ak coono bi mu fi daaj ak li mu fi nekke woon, te dara taxutoon suñu jàmm ji tey di jàmmi képp koo xam ne ab jullit la. Te njariñ li nga xam ne Sëñ Tuubaa def na ko fi, ku dul ab jullit sax mu ngi ci jariñ, ñëpp ngi jariñ ci réew mi. Te man dinaa mën a waat ci Yàlla ne jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek moo tax. Dafa am loo xam ne li rek faaw doon na jaadu lool ñu fexe ba ñu wax ko, ndax dañoo nekk fii ci réew mi di Gabon, te Serigne Mame Mor Mbacké xam nañ wér, xam nañ bu wér ne bu jógee ci ndigal rek lay jóg, xam nañ ko, wax nañ ko, ñëw nañ ci Cheikh Sidi Makhtar tamit xamal nañu ne noonu la demee. Bi mu fi ñëwee fii nu barab bii nu nekk te Cheikh Saliou Mbacké tudde ko xasida ak Matlabul Fawzayni, dafay fekkoon am mbooloo mu baree bare. Booba ci ndigal la fi ñëw, mooy bés yooyu nga xam ne dañ koy amal ci turu sëriñ bi. Mbooloo mi bari fi woon lool, mu àndan tamit ak ay bokkam, ay kilifa yu bare bare. Bi mu fi ñëwee ñu daal di jóg, am ku jóg ci yërmandeem, kooku sax xam naa ne am na këyit, waaye mu daal ne ko sëriñ bi day Mbàkke, dëkk bi dafa xat lool te bari jafe-jafe, te gune yi fi nekk yépp amuñuy këyit ñi ci ëpp. Mu ñaan ko, mam ko ñaanee nag Yàlla dafa def 6 weer yaakaar naa ne toftalu wu ca, ñu woote di may ay këyit. Liñ maye moom jàpp naa ne xaw ma lim ba nu mu toll, waaye mbooleem koo xam ne kii fekkoon na la fii wala mu fekk la feneen te nga nekk ci réew mi di sénégalais rek, Yàlla def na am ngay këyit. Xale yi ñu ci bari am nañ këyit. Moo tax ba ñu ci bare bari ñoo ànd bokk avion màggali. Am na ñoo xam ne sax amuñu fi sax 2 at, te loola bañ fa fekkee Yàlla def na tàbbi nañ ca ba am ca xéwal googa. Kon loola sëñ bi ñu ngi koy sant ci, ñu ngi koy yóbbante, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant ci loolu bu baax a baax. Tey di taalibe yi ñu ngi wax ne day bu ñu dollee tamit ñu jël, wax dëgg Yàlla bëgg nañ lool ndolleen, ndax dañoo bëgg rek xéwal yu yaatu yoo xam ne yi dañ ci mën a liggéeyal sëñ Tuubaa, man ci yore njaboot gi, di mën a def lépp loo xam ne lii ni ko sëriñ bi waxee, di sàkku addiya ak lépp loo xam ne rek namm nañ ko ca. Kon loolu ñu ngi koy jotti loolu sëriñ bu baax a baax. Am na tamit wax dëgg Yàlla kilifa goo xam ne xataay bi nii am nit ñu bette, waaye ku mel ni sëriñ Baraka moom tamit moom la Cheikh Mamadou Mourtala Mbacké jox liggéey bi fii nga xam ne moom lañ koy amale ci réew mi. Yàlla dafa xataay bi moo tax, waaye kon wóor na ma ne dina fi teew, ndax am na goyofam ak baaxam. Kon daal loolu daal foofu la ñuy tënk, di sant tamit bu baax a baax a baax kilifa yi nga xam ne fii ci barab bii nu nekk, kilifa yi nga xam ne ñoo ko jiite, mel ni ku mel ni Serigne Badara Diouf mi doon wax léegi, Serigne Mama Thiam mu ngi nii nekk ci sama wet, ak Serigne Moussa Fati ak Serigne Ngom moomu, imam Ngom moom nga xam ne bu alxuraan ji jotee ñoo koy song toppatoo ko ba jàng kon jàngin wu sellu noonu mu ko wax, ànd ko bokki taalibe yi. Loola tamit lu mat a wax la ne xam ne daal barab la boo xam ne bi daal noo ngi fii, barab la boo xam ne bi daal noo ngi fii nii am pas-pasu def ko toolub àllarba di fi liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ci sàkku ñaan ci ak muccam ak kaaraangeem ak képp koo xam ne dox nga ba tàbbi fi ci liggéey boobu ñuy woote, Yàlla sunu borom faj say aajo.
Dibéer nag lañ koy ubbi, wootaa bokki taalu bi yëpp ñu nekk fi def ko ni toolab àllarba. Buñ bayee mbay mi li ci sottee ñu denc ko. Ki ñu koy dénk mooy jëmm ji làng ak man di sëñ Mama Thiam. Bu waxtu jotee ñu yóbbul ko ku fi nekkal sëñ Touba Cheikh Sidi Makhtar Mbacké. Yàlla na fi gën a yàgg, yàlla na gën a wér ci barke Maam Borom Touba.
Ñu jokk ci liñ doon wax léegi rek ci barab bi muy Bataveya di Matlabul Fawzayni. Suñu borom daa dogal bañ fi nekkee ba nëgë ni dafa am taxawaay boo xam ne bii da koo taxawee, ndax ñi nga xam ne dañ fi soog a ñëw di ay taalibe mbaa ñu ay jullit, bu ñu wàccee ci barab bi te dëkk Sénégal, waaw, bu ñu wàccee waxtu ñu mënti wàcc dañ leen di indi fii, muy guddi muy bëccëg. Daf ci am ñoo xam ne ni sax seen loxo du jot seen ginnaaw, waaye su fekkee aw nit rek dañuy dajaloo fexe ba la ko ka ko indi di laaj ñu def loola. Kon nag xam nañ ne barab bi moom barabu wàccukaay la. Li fi wàcc ci aw nit xamul nu mu toll, waaye ku si ñëwit nag boo wàccee toog ba xam dëkk bi, moo xam nga wax ñu say bokk fu mu nekk ñuy dem seeti ko, nga dem sa ñoom, moo xam xamoo fi kenn nga toog fi ba gis ñoo jubóol fii ngeen ànd dem uti kër. Su ko defee ngeen ñëw nekk ay taalibe, dimanche bu nekk nu ñëw fi. Koo ci xam ne kii nag dangaa dem ba wopp te ñu xool ne sa loxo jotul sa ginnaaw, taalibe fi dajaloo fexe ba amal la paas delloo la dëkk ba faj la. Bu fekkee ne it wopp sa ëpp li loxo, ñu taxaw ci fexe ba nga faju te di liggéey. Loolu moom barab boobu ku ne xam na ko ci Bataveya. Ba dañuy wax sax ne maanaam ku fi ñëw rek ñu demal Bataveya, même ambassade ci boppam nit dana fa ñëw mu ne ko demal Bataveya. Loolu nag ñu ci doole sant Yàlla, ndaxte sëñ Tuubaa moom day njariñal ñëpp, njariñal ñëpp la. Moo tax nag ba ku nekk war naa xam nu muy def nag ba jaru ci moom. Waaye ñi nga xam ne ñoo wàcc fii ci dëkk bi te amoon jafe-jafe, bi ñu fi ñëwee xam nañ ne sëñ Tuubaa amul morom. Loolu nag kon mooy aspect social boo xamante ne bii maanaam gis nañ ne kon Bataveya loolu moom particularité la ci, amul keneen koy def loolu. Te loolu nag kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Taalibe yi kon ñu ngi leen doole sant, yéen doole gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
يسار للمنى لدى لبرولي من قاد لي ما خاب عن كل ولي لقاد على بدر الأسود من زعزع الواشي والحسود. يقود لي العز أكون له تبشير لا إله إلا الله. يقود لي حيث أكون له تبشير لا إله إلا الله.
Bisimilah, barki borom Tuuba. Kon mën nañu wax tey ñu ngi fii ci daayira Montagne Sainte ci bànqaasu Hizbut Tarqiyyah bi nga xamante ni moo nekk fii ci Gabon. Kon yaakaar naa li nga xamante ni moo jëm ci nekkinu murit yi fii ci Gabon, moom daanaka murit yi nañu nekkee Sénégal rek lañ nekkee fii, ndax boo xoolee ñu ci bëri tukki bi nga xamante ni tukki nañ ko ñëw fii, ñu ci bëri maanaam ca tàmbali ba wutum koom moo leen fi indi ak leneen, waaye tamit loolu yàqul dara ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi ko doon def ci Sénégal, lépp jëm ci mbiru liggéey Serigne Touba. Waaw, ndax taalibe yi comme ni ñu leen xamee rek, fépp foo xamante ni nekk nañ ko ci àdduna, bis bu ne ñi ngi xeeñcu barab yi nga xamante ni maanaam des fee liggéey Serigne Touba, tuddee ko kër Serigne Touba, di fay ñëw di fa jege si, di fa dajeek mbooloo yi ngir di fa dund seenu murit ak ngir jéem a tegu ci ndigalu sëriñ bi. Kon ci loolu bu ñu xoolee Gabon fii bëri na ay daayira yu fi nekk, bëri na ay daayira fi yu nga xamante ni mooy ndey daayira yi, mooy daayira Grâce, Am na beneen daayira bu ñu tuddee daayira Batavia, beneen daayira Avenue de Cointet. Waaw, mbooloo mii nag moom day mbooloo moo xamante ni moom benn bànqaas la ci daayira Hizbut Tarqiyyah yi. Waaw, ndax comme ni ngeen ko xamee, Hizbut Tarqiyyah mbooloo la moo xamante ni dañoo am ay cellule, maanaam ay bànqaas ci biir Sénégal ak ci bitim réew itam. Waaw, kon bu Gabon bi, bu waa Gabon nag, barab bii nga xamante ni moom lañ nekk tey, nekk ci quartier bu ñuy wax Montagne Sainte, bokk ci barab yi nga xamante ni sëñ bi nekkoon na fi, bi nga xamante ni jaaroon na fi, bi nga xamante ni nekk indi tubaab yi indi woon nañ ko fii ci Gabon. Waaw, kon barab bi di Montagne Sainte fi la suñ borom def ñu am fi barab boo xamante ni mooy siège u Hizbut Tarqiyyah fii ci Gabon. Waaw, kon doxin wi nag moom xëñ na daayira yi bëri nañ, waaye daayira bu nekk rek sa façon doxalin. Waaw, ndax am na daayira yoo xamante ni ñoom ni ñu baaxoo doxoo, mais nag ñëpp lépp dara génn ci sëñ Touba, te kenn ku ne wàll ga nga féete yaa ngi cey góorgóorlu bu baax a baax, la nga mën yaa ngi ko ciy def. Waaw, ñun nag suñu doxalin moom wuutewul ak ni nga xamante ni moom la daayira Hizbut Tarqiyyah yi nekk ci àdduna bi yëpp di doxee. Waaw, ndax liggéey bi yëpp weesuwut ay taalibe yu boole seen bopp ànd, maanaam engagé wu ngir ne dañuy liggéey Serigne Touba ci ni nga xamante ni noonu la ko Serigne Touba bëggee, ci lépp dara bañ cee génn liggéey Serigne Touba, lépp tàmbalee ci sëñ bi rek yem ci sëñ bi. Waaw, loolu noonu la ñu àndee. Li nga xamante ni ndam mooy ni waa Hizbut Tarqiyyah di doxee mooy lépp loo xamante ni liggéey la, ndax ku ne xam na ni Hizbut Tarqiyyah moom dafa nekk ci kilifteefu xalif général des Mourides. Waaw, bépp ndigal boo xamante ni jóge na fa rek, bu ñëwee ñoom dañ waa direction générale bi nga xam moo nekk Touba dañ koy jàllale ci cellule yëpp. Bu ñëwee fii li nga xamante ne moo ci suñu wàll, ñu nit ñu am ci taxawaay bañ ca war a taxaw. Te tamit saa su ne ñun dana nekk même niveau d'information ak ña nekk Sénégal ak ña nekk yeneen i réew itam. Waaw, te doxalin moom benn la, doxalin bi weesuwul liggéey Serigne Touba, jàng xam-xam, jàngale ak liggéey nga xamante ni sëñ bi mi ngi ñu koy dénk ñu war koo taxaw. Yooyu itam saa su ne lépp luñ ci mën ñu ko ciy def. Ba dara
Ndax ñu ngi jàngale fi alxuraan ak xam-xam?
Waaw, fii dinañ fi jàngale alxuraan ak xam-xam. Waaw, ndax boo gisee mbooloo mi, loolu dafa bokk ci li nga xamante ni ci lii laytaay mbooloo Hizbut Tarqiyyah fu mu nekk rek jàngale moom dañ ko fay def. Moo tax fii mbooloo mi xëñ na sax mbooloo mi xaw naa néew tuuti, ndax lépp ab tàmbali la rek, ndax fa loo gis rek daa am fu muy tàmbalee ak ba fa muy yegg fa mu war a yegg. Waaye mbooloo mi néew nañ, waaye pas-pas bi moom mi ngi ci pas-pas bu wér, ba tax ba wut nañ fi koo xamante ni dañ koo jël moom xam-xam bi mate ko, te ñu ba ñu seet ko bu baax a baax, ba ñu wóor ñu liggéey boobu dana ko war a mën, ñu bàyyi ko fii ci daara ji muy jàngale, muy tuttànk yi moo leen di jàngal, mag ñi itam moo leen di jàngal, di leen di jàngal xam-xam, di jàngale alxuraan. Aspect social bi rek mooy itam képp koo xamante ni dikk na fi itam, bu yegsee rek taxawaay bi nga xamante ni moo war ci diggante taalibe ak morom ma, danañ def lépp lu ñu mën ngir taxawu ko. Buy door a dikk dalal ko, jàppale ko, wan ko yoon ba nga xamante ni dina war a mën a demal boppam. Waaw, kon loolu ak itamit ñun ñu fi nekk itam kenn ku ci nekk dinañ fexe ba ñuy kenn ku ne ñuy xam ca la mu nekk. Tamit nit bu nekkee ci diggante xew-xew bu mu nekk, moo xam bànneex la, moo xam naqar la, moo xam lépp, mbooloo yi da koy ànd ak ñoom. Muy doon loo xamante ni dinañ yegg sax ba jël ci keesu mbooloo mi di ci jàppale taalibe yi. Waaw, yooyu yëpp ci biir liggéey la bokk, ndax aspect social moom boo waxee diine rek, aspect social dafa doon loo xamante ni lu war a jiitu lay doon. Waaw, lu wartu doon lu ñuy gannaawal ci mbirum diine. Waaw, kon loolu yi tamit ci lu ñuy kii ci mbooloo mi la. Waaw, ci doxalin tamit mbooloo mi xëñ na comme ni ma la koy waxee, Moom liggéey Sëñ Tuubaa li ci am rek mooy li ci am solo rek mooy pas-pas bi. Waaw, pas-pas bi nag moom yëg nañ ni mi ngi ci, te tamit sëñ bi tamit yëg nañ ni bu baax a baax a baax mi ngi ñuy taxaw ci liggéey bi, ndax at mu ne rek ñi ngi gis ne liggéey bi fa mu tolloon dana fa weesu dox ay jéego. Waaw, lépp nag ci ndimbali Sëriñ Tuubaa la. Waaw, moo tax xëñ na ba ñuy tàmbali sax tàmbali woon fii, ndax bu njëkk ba ñuy daan daje amuñu woon sax barab bu ñu daan daje. Dañ daan daje ci benn këru benn mbokk taalibe bu am pëseef lool, yaataloon ñu këram ñu fa daan daje. Ba ñu xëy ba jóge foofu ba am barab boo xamante ni dañ ko luyeel suñu bopp, nekk fi di liggéey Sëriñ Tuubaa. Ba jamono yi tamit ñuy dox di dox ba gis ne barab bi mi ngi xat, ñu song ay travaux ngir gën a yokkaat barab bi. Waaw, loolu yëpp rek ci aw doxin la. Waaw, moo tax ñuy def ay liggéey, ndax mbirum Sëñ Tuubaa moom noonu lay demee, tànk kanam rek la am. Ndax saa su ne pas-pas bi bu matee rek te wér te lépp dara bañ cee génn sëñ bi rek, saa su ne da ngay yëg ni mbir mi day yokk. Waaw, tànk kanam rek lay am. Moo tax moom ñun tamit lépp li nga xamante ni yàlla na ci condition yëpp gën a mën a daje ngir gën a mën a liggéeyal sëñ bi, bu jaree ñuy def ay tabax gën a yokk mbir mi ñu yokk ko. Moo tax ñuy song ay travaux yooyu yëpp ñu koy def ngir gën a mën a yokk liggéey bi.
يسار للمنى لدى لبرولي من قاد لي ما غاب عن كل ولي لقاد على بدر الأسود من زعزع الواشي والحسود. يقود لي العز أكون له تبشير لا إله إلا الله.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi fii fi suufas Galwaa, ñu koy wax Lambarna, bokk ci dëkk yi nga xam ni dëkk yi Sëriñ Tuubaa gën a yàgg la bokk. Ndax fii ci Galwaa ca la waxe ca xasida ga ni lillaahi xat wasaltu inda Galwaa wasaana ni amaaye jurul balwaa. Loolee ba ko sëriñ bi wax dëkk bii la woon, fii la nekkoon. Dëkk fii ñu jëm nii di muy barab bi ñuy seeti nii, mooy fii nga xam ne mooy site bi nga xam ne fi la duggee ci dëkk bi. Ndax jooyee jamono dëkk bi daa tumuranke lool, missionnaire yi ñoo fi newoon ak waa dëkk bi, te ñoom dañoo xawoon a beru. Sëriñ bi bi nga xamee ni jóge na Sénégal wàcc foofu ñuy wax nu mu tuddati Matadi, pooru Matadi, nam ko waxee ci xasida ga ansaan yamti daahu nadbin xatidi jumlatama laqaytu nahwa Matadi. Foofee la jëkk a wàcc, moo doon destination bi ba mu jógee Ndar ak dossier yi ñu ko joxoon. Ba mu dikkee ba foofa, gouverneur bi nga xam ne moo nekkoon Brazzaville daa di gëstu ay mbiram, yebal ko Libreville. Ba mu demee Libreville toog na fa ab diir, dem fa fu ñuy wax Île de Bourouki. Boo demee ci Libreville boo laajte fu Île de Piroquet daañ la ko wax, mooy Île de Bourouki. Ba mu fa jógee dem na fu ñuy wax Cabo Pisa, mooy Port-Gentil. Ba mu jógee Port-Gentil jaare Falaba, jaar ci dex gii ngeen di seen ñu koy wax Logoué. Dex gi moo wër dëkk bii ñuy wax Lambaréné Galwa. Fii la Sëriñ Tuubaa wàcce, fii la débarcadère bi nekkoon, fii ngeen di gis nii. Booba missionnaire yi ñoo ko doon gérer. Mu jóge nele yoonu Port-Gentil gi nii, jaar Falaba, jaar Ngomo, jaar ci dex gi ñëw. Fii la sëriñ bi duggee ci dëkk bi muy Lambaréné. Waaw, jaar fee ca mission ba, continuer dem ca biir dëkk ba. Foofu yëpp bu ko Yàlla dogalee daanu fa ànd ak yéen won leen barab site ya mu nekkoon, fan ko dëkkaloon, fa mu daan dem di wuy ji commandant bi, fa mu daan jàppe, fa nga xam ni fa la teen ba mu daan wute ndox man jën nekkee.
Loolu lépp daañu leen ko wutal, daañu leen ko woon bu soobee Yàlla ci reportage bi.
من الشقاوة ومن كل عتاب. أكرمني عند ذوي الإشراك من قادني إليه بالإدراك.
Noo ngi fii ci barab bi nga xam ni fii la Serigne Touba nekkoon ci Lambaréné, muy barab boo xam ne bi barab bu ama am solo la, bu sell, barab boo xam ne barab bu barkeel la, barab bu ñu nangoo ñaan la.
ناجيته
Sëriñ bi nee nañu tukkeem bi mu ci Gabon, Mayomba ak Lambaréné la gën a yàgg. Lambaréné gi moom ñaan na fi ba wax ni ci ca xasida ga ni Lambaréné moom fa laa àgge ci Yàlla. Lillaahi xat wasaltu inda galwa wasaana ni amaaya jurul balwa. Bu tuddee noonu nag xeet wi fi nekk te ëpp fi dañuy ay galwa, mooy dëkkub Lambaréné. Barab bi ñu toogee nag fi la dëkkoon. Bâtiment bii suñu wet fi la commandant bi nga xam moom lañ ko boole loon mu ko doon garder, fi la nekkoon. Commandant bu mag bi nekkoon ne la ca kaw. Fii nag sëriñ bi yàgg na fi lool, ndax fii la jullee Samori Touré ba mu faatoo ca Njole, ci kaw ay kàddu yi ndénkaane yu doxoon seen diggante. Samori sàkku ci moom bis bu fi bàyyi ko mu ñaanal ko. Waaw, fii doon barab boo xam ne bu sell la sell la. Ñun ñiy wax ak yéen am nañ fi ab diir noog suñu bokk yi toog. Kii ñuy wax Thierno Souleymane Baal, waa Golore la, mbokk Maam Jaara Buso la, mooy ilimaani dëkk bi. Jàkk jee ngeen seen ñu koy liggéey ci loo xam ne nag moo ko yor. Kii mu dendal mooy Amadou Thiam, di suñu rakk, suñu xarit, moom itam nu bokk fi nekk. Mu yàgg fi lool, bëgg sëriñ bi lool, lépp lu ñuy yëngu mu ngi ci biir. Waaw, muy loo xam ne lii lu ama am solo la. Yàllaa ñu dëppale ñu daje fi tey, ñuy ay seere ci li ñuy wax nii. Kon Lambaréné ngoog, dex gi ngeen seen nële fa la sëriñ bi daan jàppe julli juróom, ndax moom denc na ko woon ci ab néeg, dañ koy indi woon rek def ko lu mel ni résidence surveillée, bàyyi ko muy dox ay yitteem. Léeg-léeg mu daan dem ci barab bële, am na garab bu fa nekkoon, daana fa toog di jàngal xuraan. Bu julli masaan jot daan dem ci garab yee jàkkaarloo kër joktaan, nga xam ne juróom-benn garab la yoo xam ne boo ko seetloo dañ ni am na ñu ni sax moo ko fa jëmbatoon. Waaye li wér te wér, fii ma taxaw nii fii la ak mango nekkoon goo xam ne gi moom nee nañ moo ko fi jëmbatoon. Mango gi Cheikh Mouhamadoul Mourtada bi mu fi ñëwee fekk na ko fi, ñun ñii bi ñu fi ñëwee fekk nañ ko fi. Yàgg na fi lool, yàggu fee jóge moom mango gi. Waaw, fii ak tiira fi nekkoon. Waaw, li sax ak garab la goo xam ne kii dafay sax ginnaaw gi. Waaw, garab kii la woon lu mel ni Padolopoli, ginnaaw gi la faatu. Waaye mango gi moom fii la nekkoon. Fii ngeen di gis bâtiment bi moo nekkoon ancien mairie bi, ku ñuy wax Jacques Rogombe, baayam bu ñuy wax monsieur Martel moo ko fi tabaxoon, moo ko moomoon. Tubaab la woon. Rogombe nag eaux et forêt la daan liggéeyee. Man mii jëmmante na ak moom di waxtaan ak moom ci mbirum barab bi pour nu ñu def ba jot ci ba fi mu nekk nii ñu ngi ciy waxtaan yi ak ñu ngi ciy waxtaanee. Moom ci boppam moo nu mayoon ndigal ni saa yu ñëwee fii mën na noo siyaare. Waaw, muy dëkk bu ama am solo, muy Galwa, mi ngi nii. Fii la ñu nekk nii maag sëñ Touré ak mbokk yi nuy siyaare si barabu sëriñ bi, daal di leen ko yëgal. Waaw, xam naa bu ñu fi bàyyi ko nag mën noonu ak romb ca mango yooyu mu daan jàppee. Bu ñu fa jógee am na benn teen bu nekk nee ca kaw bu fa nekkoon boo xam ne daana fa wut ndox, ndoxum mut la. Waaw, daana fa wut ndoxum njan-jan di ko ci barkeelu. Waaw, dëkk bi daal a ngi nii. Lambar boo déggee Lambaréné gépp nag, barab bi moo ci benn gënu ko cee màgg daal. Ndax fii, waaw, fii la sëñ bi nii moom daa dëppoo ak buntu asamaan. Te it fii, waaw, fii la jullee Samori Touré ca Njole. Samori faatu dénk ko boppam ba mu wàccee liggéey mu toog fi jullee ko. Nekk barab boo xam ne barab boo am solo la. Li ci biir lépp daal mënees su ko wax, waaye lépp lu ñu fi jëlee ci ay njëriñ, képp koo xam ne am nga yéene ñëw fi te Yàlla dogalu ko, lay sa yitte Yàlla na ko Yàlla faj te boole na ko ñun ñëpp.
Allahuma salli ala sayidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Mbeɗen calmina julɓe ɓe fof.
Sëñ bi mu ne ñu ngi nuyu jullit yëpp.
En jetta Allah no feewi.
Ñoo ngi gërëm Yàlla bu baax a baax.
Kadi eɗen jettira Allah nokku ɗo joɗɗen ɗo.
Ñoo ngi sant Yàlla ak place bi ñu toog bi.
Nde wonno oɗo place.
Ndax place bi.
Ko place Allah.
Place Yàlla la.
Place nelaɗo Allah.
Place yonent bi la.
Place ceerno men ceerno Serigne Touba.
Place Sëñ Tuuba la.
Tani meɗen.
Suñ maam.
Mo ganduɗa.
Mu xam ci nga xam ne.
Gurdam mum fof.
Ak dundam yëpp.
Koye Allah tan waɗi.
Ci Yàlla rek la ko liggéeyal.
Golle makko fof.
Liggéeyam yëpp.
Allah tan o gollani.
Yàlla la ko liggéeyal.
L'islam o gollani.
Lislaam la ko liggéeyal.
Julɓe kadi o gollani.
Jullit yi la ko liggéeyal.
Yo Allah taas en e barke makko.
Yal nañu Yàlla def ci barkam.
Eɗen belti.
Noo ngi kontaan bu baax.
Musidɗo men Ceerno Touré.
Suñ sëñ bi Thierno Touré.
O ummima Sénégal.
Jóge Sénégal.
Ari ga henna.
Ñëw fi.
Yidde juurade nokku o.
Pour siyaare si place bi, béréb bi.
E yidde kadi wittude gueɗe ceernajo o.
Waaw, pour aussi wax leen li sëriñ bi def, wan leen li sëriñ bi defoon fii.
O Nde o ari nde noon.
Wan leen place bi aussi. Bi mu ñëwee nag.
Ɓe noddi en.
Ñu xoon bu soobee ci.
Omo wonde musidɗo men biyeteɗo Abdoulaye Faye.
Mi ngi fi nekk ak suñu mbokk mu nga naan Ablaye Faye, mu nga xam ne moom tam ci ñuy njëkk ñi la fii ci la bokk.
Kañum ko ɗo wonno e wuuro he.
Moom yàgg na fi lool.
Ardinoɗo e muritiɓe foof.
Moom moo fi nekkoon magi murid yëpp.
Kala kene Serigne Touba ne gollanteno.
Lépp lu ñuy liggéeyal sëriñ bi, moom moo ci taxawoon.
Kanko wonno yeeso.
Moom moo nekkoon président bi, moo nekkoon lépp kay.
Ɓe mbi noon ɓe oɓe gaari.
Léegi nag bi mu waxee ne ñëw nañ.
Ɓe noddimi.
Ñu xoo Thierno Bal.
Ɓe noddi Ceerno Thiam.
Ñu xoo man Amadou Thiam mi.
Ɓe mbi ɓe gaari ɗo e nokku he.
Ñu ne ñëw nañ ci place bi.
Minen fof min kawri ɗo.
Ñun ñëpp ñu dajee fi.
E komin kalata ko noon.
Li ñuy wax nag.
Onon ɓuuri andude ɗum.
Yéene ko gën a xam.
Mataw ko emin kaala tan.
Nuy wax rek.
Kono min kaldani.
Waaw, waxuñu ko pour.
Minen ɓuuri on andude.
Pour gën leen koo xam.
Ala.
Déedéet.
Ko mataw ko minen tan goni ɗo.
Nun dong noo fi nekk.
Minen tawa ɗo.
Nun noo ko fekkee.
Emin kalda e moɗon.
Noo ngi ci place bi.
Kono onon Onon wonɓe Sénégal ɓe.
Wax ak yéen. Yéen ñi nekk Sénégal.
E wonɓe aduna ɓe.
Ay ñi nekk ci monde entier.
Oɗon gandi.
Xam ngeen li nekk fii.
Ko woni ɗo.
Xam ngeen li nekk fii.
E ko ceernajo o wonirno ɗo.
Ak li ci sëriñ bi nekkee woon fii.
Ɗum noon en jiiɗa junnade e haala he no fewi.
Bugguñu cee sori ji.
E yo Allah yooɓ moƴƴere.
Yal na nu Yàlla dimbale ci lépp.
Kanko Musidɗo garɗo o.
Yow Sëñ Tuur mi ñëw.
Yo Allah waɗ koyɗe makko ɗe.
Yal na Yàlla def say tànk.
Hajju jaɓaɗo.
Muy siyaara buñ nangu.
Aha, kotirɗe ɗe.
Ñi nga delluwaat ci Sénégal.
Wona umra jaafaɗo.
Jàmm ak salaam, lépp lekk ci jàmm.
Jaɓanamo ziyara o.
Mu nangul sa siyaare ci Nangul ñu sunu siyaare.
Jaɓana en ziyara o. Kala ko ñaaguiɗen ɗo.
Lépp luñ fi ñaan.
Allah jaɓana en.
Yàlla nangul ñu ko.
Eɗen cikkitaki, en cikkitaki.
Noo ngi yaakaar bu baax a baax.
Sen ñaagui kala ko ñaaguiɗen ko.
Lépp luñ fi ñaan fii.
Allah ko jaɓowo.
Yàlla dana ko nangu.
Nde wonno neɗɗo mo garɗen ƴeewa gonnoɗo ɗo o.
Sëñ Tuubaa mi nekkoon fii.
Ko neɗɗo Allah.
Nit ak Yàlla la.
Neɗɗo nelaɗo Allah.
Nit ak yonent bi la.
Neɗɗo Allah noon.
Ne nit ak Yàlla nag.
Sa huccite mum.
Boo jàkkaarloog moom.
A ñaaguima Allah.
Nga ñaan ci Yàlla.
Allah jaɓat.
Yàlla nangul.
Allah ne hersa.
Yàlla dana rus.
Ñaagoɗa.
Nga ñaan.
Saabu.
Pour.
Neɗɗo muɗum.
Nitam.
Mo yiiɗi.
Kum bëgg.
Mo horsini.
Kum hors, kum fonk.
Mo teddini.
Kum teral.
Wasa jabade.
Te du la nangul ak ñaan mukk. Loolu moom Yàlla moom du ko, dana ko rus def.
Allah diwi ɗon.
Waaw, Yàlla moom passé na foofu.
Eɗen jogui yakare.
Noo ngi ñaan ci Yàlla.
Allah jaɓat.
Yaakaar ci Yàlla.
Yo Allah jaɓ, yo Allah jaɓan en ziyara o.
Te Yàlla dana ko nangu bu soobee Yàlla.
Kala garɗo e haaju.
Képp ku fi ñëw ak soxla.
Yo Allah humtu haaju o.
Yal na ko Yàlla defet bu mu rafet.
Garɗo e gonɗo e ñaw.
Ku fi nekk ak feebar.
Yo Allah sellin.
Yal na ko Yàlla faj.
Gonɗo e caɗele.
Ku ci nekk ak ay tiis tiis.
Yo Allah ittu caɗele ɗe.
Yal na ko Yàlla dindi.
Yo Allah arsiqin julɓe foof.
Yal na Yàlla hubbi yëpp jullit yëpp.
Yo Allah waat barke e leydi he.
Yal na Yàlla ba def barke ci réew mi.
Yo Allah waat deƴere e leydi he.
Yal na Yàlla def te tekk ci réew mi.
Yo Allah waat kawral e leydi he.
Yàlla fa ñëpp ñu dajee ci réew mi, ñëpp a ànd.
Nde wonno so hawraka.
Bu ñu àndut.
Deeƴaka.
Bu ñu toogu, bu ñu teegut.
Enenne kadi en deƴata.
Nun duñu am jàmm.
E Sénégal leydi men to.
Sénégal, ci Sénégal fële ci sunu réew.
Yo Allah wat toon deƴere.
Yal na ci Yàlla def ak tekk.
Ardiɓe diine ɓe.
Ñii fa nekk ci affaire diine.
Yo Allah walluɓe.
Magi diine, yal na leen Yàlla dimbale.
Yo ardiɓe laamu o.
Ñi yore la nguur gi.
Kamɓene yo Allah walluɓe.
Ñoom tam na leen Yàlla jàppale.
Ardaɓe ɓene.
Ñii nga xam ne ñu leen xelifa aussi.
Yo Allah wallu ɗumen ndewa.
Na leen Yàlla jàppale.
Allah ne wawi.
Yal na mën na ko.
Yo Allah waɗ en ɗum.
Te dana ko def bu soobee.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Fi nga xam ne fi la daan nekk ci Lambaréné muy Galwaa, nee nañu barab bi ci boppam daana fi ñëw di fi jàpp. Mango yi ngeen di seen muy juróom-benn mango yi, genn ga dafa daanu. Taxawaayu Muhammadu la taxaw, miim xaadam del miim del. Am na ñu ni sax sëriñ bi moo ko fi sampoon. Daana fi bari lu mu fiy ñëw lool, bu daan doxantu di fi jàpp. Waxtu wu jot daana fi ñëw di fi yeesal njàpp. Muy barab bu ama am solo. Waaw, barab bi moom loolu mooy taxawaayam ci Lambaréné.
يسار للمنى لدى لبرولي من قاد لي ما خاب عن كل ولي.
Jërëjëf mbokk yi, kon loolu ngeen gis rek mooy reportage bi nga xam ne ni moom lañ leen ameleloon fii ci Libreville Gabon ak Lambaréné, ci jeexaat jeexit Serigne Touba fii ak nemmiku dunduk taalibe yi nga xam ne ni ci sàmm ndono li nga xam ne ni moom la leen Serigne Touba bàyyee woon. Kon ñu ngi fii ci aéroport international Léon Mba ngir war a delluwaat incha allahu Touba Mbacké.
Ñuy sant mboolem ñi nga xam ne nag ñoo jàppale ñu ci, ñoo ñu jàppale ci liggéey bi ba mu agsi fii. Ñu ngi ci njëkkee di ci beral loxo ku ñuy wax Sëriñ Jibil yi nga xam ne nii moo ñu gàttandu si, moo ñu dalal, moo ñu wonale ak mbooleem taalibe yi, mu boole nañu ak daayira yi, mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ba ñu mën a réaliser sunu réalisation, moo ñu wonale ak ñoom, dalal ñu, di ñu ganale. Kooku nañ koy beral ak cantam bu baax, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu gën koo dooleel, gën koo jàppale, gën koo kattanal, defal ko tawféex ak jàmm. Ñi ngi cam beral sant ku mel ne Imam Fall, moom itam ku sonn la ci sunu séjour bi, yóbbu nañu ci oto, moom itam jox nañu ay xalaat yu bëree bëri ak mboolem ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci gannaawam. Ñi ngi sant Imam Baal foofu nekk ca Lambaréné, moom itam moo ñu dalal, ja maanaam ganale ñu moom itam ca Lambaréné, ñoom itam ñu ngi koy sant, di sant Awa Badji, di sant Serigne Ablaye Faye, moom itam moom lañ àndaloon, moo ñu woon site yi nga xam ne moom lañ visité ci Lambaréné yëpp. Bëggoon nañ dem nag Mayomba ak Ndiolé ak Port-Gentil, waaye li tax demuñu fa mooy suñu séjour dafa gàtt. Ñaareel ba itam Mayombe yoon wi neexul, avion moo fay dem te semaine ba semaine la fay dem, te bu la fa bàyyee mën nga am baneen semaine ñëwaat. Kon dañ koy beralaat aw yoonu boppam boo xam ne ni buñ dikkee incha allahu dinañ dem Mayomba, dinañ dem Ndiolé, dinañ dem Port-Gentil, mboolem fu sëriñ bi jaaroon dinañ ko nemmi ko andil leen ko. Kon ñi leen di dig daje ba beneen yoon incha allahu, di sant mboolem ñi nga xam ne ni ñoo ñu doon topp di ñu seetaan, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ما صانني عن جالب للمشركات هبات من لي كان عند الواسعات قادت لكالكلي رضا وساتعات.